Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog Seydina Aïcha, wax ko ne ko: yow ndey jël jullit ñi, lii tar na lool. Del jëf lu baax jamono ji. Jamono ji gën a tar ci néew bi mooy bu fekkee ki koy sang dikk na ngir di ko sang, di tekki ay jaaroy loxoom, wala muy summi mbubbam, wala muy dindi kaalaam. Bu boobaa ak ruuxam dana woote ci kàddu goo xam ne mbindeef yépp danañu ko dégg ba mu des nit ak jinne, naan: yow mi sang, summil sama yére yi ndànk, ndax léegi laa jóge ci coonoy malakul mawti. Bu ñu ko sottee ndox mi, dana woote naan: yéen ñi sangkat yi, def leen ndànk, bu leen seral ndox mi, bu leen ko tàngal, sama yaram wi daa am mettitu yu ñuy jam niki génn ruux. Bu ñu ko sangee ba sang ko ba takk ñaari tànkam, dana woote naan: sangkat yi, bu leen dëgëral càngaay li ci sama bopp ba ma mën a gis samay ñoñ ak sama alal ak samay doom, ndax tey laa leen di mujje gis, tey jii lay teqalikook ñoom ba yomal xiyaamati. Bu néew bi génnee këram ba tey dana woote naan: yéen sama mbooloo, bàyyi naa samay soxna, bu leen leen lor, bàyyi naa samay doom, bu leen leen lor, maa ngi génn sama kër te dootuma ci duggaat mukk. Bu ñu ko yanoo dana woote naan: yéen sama mbooloo, balaa ngeen ma dugal ci sama bàmmeel, xaar leen ba ma dégluwaat kàddu samay doom ak samay ñoñ, ndax tey jii lay teqaliko ak ñoom ba yowmal xiyaamati. Bu ñu ko yenoo ba dox ak moom lu man ñetti jéego, dana woote ci kàddu goo xam ne lépp lu Yàlla tabaaraka wa taala bind dana ko dégg ba mu des nit ak jinne, naan: yéen samay soppe, yéen samay mbokk, yéen samay doom, bu maa ngi leen di dénk, bu leen àdduna wor, bu leen seytaane wor, bu àdduna fo ci yéen ni mu foowee ci man. Xalaat leen ci man, maa ngi nii, bàyyi naa sama alal ñépp, bàyyi naa sama alal jépp samay ñoñ, te ñoom tey jii ñoo ko moom, te kenn yenu lu ma dara ci samay bàkkaar. Fi mu ne àdduna mi ngi may xisaab, kenn yenu lu ma dara ci samay bàkkaar, te léegi ngeen suul ma, dëddu wan ma, man dong ma def ci sama bàmmeel.